Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, rafetlu seen ànd ak Baol Info TV. Macky Sall nag def na loo xam ne histoire dina ko bind. Def na loo xam ne kenn mësu koo def fii ci réew mi ci wàllum élection. Macky Sall rek bi Sénégal des Sénégal ba sunu yàlla jonne tey jii, mooy première, moo fi njëkk a nekk ab tête de liste di campagne WhatsApp. Loolu Macky Sall mooy ki ko njëkk a def ci histoire politique gu Sénégal. Ñi nga xam ne ñooy waa APR, ñoom Farba Ngom, nee woon nañ Macky Sall dina ñëw, dina campagne si. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko bokk Pastef ne Wolof Njaay nee na golo moo la gën a xam kër gu bari xaj. Ba nga xam ne am na ay cadre Pastef yu defoon sorti ne Macky Sall bu tegee tànkam ci réew mi dina way mbay. Léegi nag dafa am laaj yoo xam ne war nañ koo laaj, mooy Macky Sall lan moo tax ñëwul ci réew mi? Lan la def ba tax ñëwul ci réew mi? Lan la Macky Sall def ba ñëwul ci réew mi? Ndax Macky Sall dañ koo faloon ca France muy dox ay yónneen, maanaam ñu koy yónni muy dox ay yónneen. Doxi yónneen yooyu ñu doon santoon Macky Sall, Macky Sall tekki ci ndombal tànkam. Ñu bari nag jàpp ne Macky Sall bi mu tekkee ndombal tànkam ci li ko Macron nommé woon mu koy doxal ay yónnent, dañoo jàppoon ne Macky Sall comme tekki na ndombal tànkam dina ñëw campagne ci. Waaye Macky Sall ba léegi kenn gisu ko ci réew mi Macky campagne ci WhatsApp bi. Ndax Macky Sall fu waa APR dajee rek, ñoom Abdou Mbow, Macky Sall woote téléphone, def woote téléphone, jël def vidéo, appel vidéo ci WhatsApp bi. Ndax fii ci Touba sax bi fi waa APR doon dajee, ñoom biñ dajee jour boobu Macky Sall dafa nekkoon ci voyage, deful appel vidéo. Waa APR mer tàmbali def ay sorti, Macky Sall vocal leen. Macky Sall daal bu deful ab vidéo vocal. Loolu moom l'histoire retiendra que Macky Sall moo njëkk a nekk ab tête de liste di campagne WhatsApp. Nee na nag moom li tax mu nangoo nekk tête de liste, nee na dafa bëgg ñu jubbanti réew mi. Waaye lan la Macky Sall di ragal? Ndax am na ñu bari ñoo xam ne jàpp nañ ne Macky Sall bu tegee tànkam ci réew mi dañ ko war a teg loxo, dañ ko war a jàpp, dañ ko war a arrêté. Am na ñu baree baree bari loolu lañ jàpp. Même am na ñoo xam ne jàpp nañu ne Marième Faye Sall bu tegaatee tànkam ci réew mi mën nañ koo tere mu génn réew mi. Ñëwoon na fi nag aw yoon wu gàtt delluwaat, waaye am na ñoo xam ne ñoo ngi ruumandaat ne Marème bu duggaatee ci réew mi mën naa bañ a génnaat, ndax lu jëm ci wàllum fondation Servir le Sénégal. Ndax nag bu ñu waxante dëgg, fondation Servir le Sénégal dañ see war a ubbi enquête. Parquet financier bi war na see def enquête, ndax milliards yi nga xam ne moom la waa fondation Servir le Sénégal doon jëfandikoo, milliards yooyu fan la jóge? Bu dee milliards yu ñu jox Sénégal, yenn réew ñoo ko jox Sénégal ak ci nan lañ ko joxee Sénégal? Ndax réew képp ku fi yor fondation, rawatina nga nekk ci nguur, boo nekkee ci nguur yor fondation yooyu, dañu war a saytu fondation boobu ban xaalis la doon defee ay fonctionnement am. Beneen bi tamit, Amadou Sall mi nga xam ne tey mooy seen doom, Amadou, waa Pastef yàgg nañ ko jox xar bi baaraamu tuuma. Est-ce que moom tim bu tegee tànkam ci réew mi dina génnaat réew mi? Waaye laaj bi mooy Macky Sall lan moo tax ñëwut? Wala campagne bi des na, amaana balaa campagne bee jeex Macky Sall ñëw. Man li ma jàpp mooy Macky Sall ñëwam ci réew mi sax wóorut, du sécurité ci réew mi. Ndax Macky bala moo ñëw ci réew mi dafa war a bàyyi ba nit ñi seen xol yi féex. Ndax Macky Sall, ñu bari dañoo mere woon Macky Sall ci ni mu yore woon réew mi, ci scandale yeeg luubal geeg ñu bari ñi nga xam ne faat nañ ci réew mi. Sénégal yu bari jéppi Macky Sall, rawatina Touba gi mere Macky Sall ba bulletin bi kenn bëggu koo gis, fas yi, bopp fas wi kenn bëggu ko woon a gis. Ñu bari mere Macky Sall, sanctionné Macky Sall. Macky nag bi ñu ko sanctionné mu dem, su yeewu woon du nekkaat tête de liste. Maanaam su bàyyi woon 6 mois yi jàll, 7 mois, 8 mois, ñi meroon Macky Sall di féex ndànk-ndànk, di féex ndànk-ndànk, seen xol yi di féex ndànk-ndànk. Waaye boo ñëwaatee nekk tête de liste, ñu lay tudd rek, Am na ñu bari bu seen mer mi doon giif mën nañoo meraat. Moo tax man damaa jàpp ne Benno Bokk Yaakaar, coalition Takku Wàllu Sénégal, waruñu woon a def Macky Sall tête de liste. Macky Sall mi ñu def tête de liste moo leen di yàqal. Ndax xam ngeen ne bopp fas ba léegi nit ñi Takku Wàllu Sénégal, nit ñi kii lañ ko jàppee, parce que Benno Bokk Yaakaar lañ ko jàppee ba tey. Ndax mooy bulletin bi, mooy Macky Sall, rawatina fii ci Touba, rawatina nag seen bulletin bi ñu def ci bopp fas bi. Te xam ngeen ne biir commune Touba bii nga xam ne fi la électorat bi nekk, Touba moom bi Macky Sall fal, maanaam bi Macky Sall 2012 présidentielle, premier tour, deuxième tour, Macky Sall da ko ñàkk. Élection législative yi sa topp, Macky gagné département Mbacké, waaye dafa perte commune Touba. Élection locale ñëw, Macky perte ko. Présidentielle, Macky perte ko. Référendum, Macky perte ko. Législative ñëwaat, Macky perte ko. Local ñëwaat, Macky perte ko. Présidentielle ñëwaat, Macky perte ko. Touba moom ñoo ñi gën a contre Macky Sall ci langue politique, ci wàllum politique moom, ci gox gox yi. Moo tax bopp fas bi Touba gi bëgguñoo gis bopp fas bi. Moo tax ñoom Macky dañoo waroon a changer bopp fas bi. Waaye Macky dama jàpp ne day campagnal Ousmane Sonko, ndax bu campagne lu toon Ousmane Sonko du nekk tête de liste, du nekk, du fi indiwaat fii bopp fas bi. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm, di massawu nag Macky Sall bu dee dafa munta ñëw, bu dee dafa ragal a ñëw tamit, maa ngi koy massawu. Waaye nit ñëpp ngi campagne, ñëpp ngi campagne, oto yi riir mi, caravane yi, convoi yi, visite de proximité yi. Waaw, waaye Macky Sall moom mooy nekk di campagne WhatsApp, Karim Wade di ko feelu ci wet gi, ndax ñoom ñaar ñi nga xam ne ñooy kàngamu coalition Takku Wallu Sénégal, ñoom ñaar ñëpp ci WhatsApp bi lañ nekk di vocal ak di vidéo, rawatina Macky Sall. Kon mbokk ñu leen di sant, di leen di gërëm. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a may déglu jamono ji, laaj bi ma leen di laaj wala laaj ji ma leen di laaj, ndax Macky Sall ñeme naa teg tànkam ci réew mi? Laaj la. Ndax jàpp ngeen ne Macky Sall bu tegee tànkam ci réew mi dañ koy teg loxo? Loolu mooy laaj.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.